Booleeg Sonko mooy xaalis ba jógee ci Qatar. Kon moom na histoire moom mooy ñëw ba léegi. Yëf yaa ngi noonu. Jërëjëf Moustapha Thiom. Yaa baax ñoo bon. Voilà.
Commenté nga ba pare.
Commenté naa ba pare.
Yow commenté nga def wala da ngay dolli info?
Ah mais kon di xoolal.
Daa mel na ngay dolli de.
Waaw, damay dolli info kon.
Waaw, da ngay dolli kay.
D'accord.
Ngoné. Ci leen.
Waaw, xam nga li mu wax nii, comme tey l'Observateur dellu siwaatee ci histoire, dafay montrer rek ne képp koo xam ne bëgg nga faagaagal sa opposant, dina am loo ko tuumaal. Bu fekkee dañ ko tuumaal woon président Abdoulaye Wade ne dafay jëlee xaalis bi, te booy xool ñëpp ay dëkku naar lañ koy tuumaal. Qatar, Libye, parce que lu ñu wax wàllum pétrole. Loolu dañuy wax li ñu tuumaaloon Abdoulaye Wade, tey Macky Sall moom la tuumaal Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Mais ba ñu ko tuumaalee kii di Abdoulaye Wade, est-ce que andi woon nañu ay preuve? Waxoon nañ ko. Taxul Abdoulaye Wade gëm boppam, continuer ci li muy nekk ba ñëw jël réew mi, gouverner lu muy gouverner, dem jox ko président Macky Sall. Te yaakaar naa yi nga xam ne doon nañ ko def opposant, moom mu koy gis. Dañuy wax ne président moom moo juddu après indépendance. Donc war na xam li nga xam ne moom moo fi jotoon a xew. Yi daan am ci jamono Abdou Diouf, am ci jamonoy Abdoulaye Wade, moom mu subir injustice, ñu ci bari jàppale ko, ñu dàq ko Assemblée nationale, nit ñi jàppale ko, mu dem xeex ba tey ñëw jël réew mi. Kon moom tey am na yenn yoo xam ne bu ñu koy def opposant, balaa kenn di taxaw di ko xeex, moom moo ko waroon a xeex. Parce que moom xam na place bi Ousmane Sonko nekkoon. Moom xam na xeex bi ñu ko xeex ba mu perte ay ndombo tànkam, am fulaam, nekkul di ñaan, nekkul taxawaay bii mu taxaw tey, taxawaay boobu la Ousmane Sonko taxawoon. Parce que ba ñu ko dàqee, ñëpp dañu ànd ak moom, xam ne injuste lañ ko def. Moom ñu dàqoon tey, moom moo dàq Ousmane Sonko ci impôt domaine fii.
Impôt domaine, ouais.
En tant que inspecteur impôt et domaine.
Mais
donc moom waroon na mën a xam exactement. Xam nga dañuy wax ne ñuy tëj kaso ñëpp, c'est parce que ñoom ñamuñu kaso. Mais li ñuy teg opposant bi yëpp, c'est parce que ñoom ñam nañu tamit te xam nañu exactement lii ak lii.
Léegi lan mooy indi des fois, naam buñ ci génnee Abdou Diouf, depuis Abdoulaye Wade, Macky Sall ba ko war a ñëw, ñi naan Sonko, ñi ci des di wax leneen leneen. Lan moo tax Sénégal, maanaam pour nga nekk njiitu réew rek, faaw nga ñam kaso wala ñu teg la ay xoxotal yoo xam ne da ngay dem bay waaj a découragé, mais boo xalaatee li nga jot a liggéey ak ñi la bëgg rek, ci ngay gën a am courage?
Waaw, parce que fii kaso la ñu am. Sénégal, système bi fii mës a nekk yépp depuis Mamadou Dia, dañ naan fekkewuñ ko, waaye boo ko fekkewul tam, buñ la nettalee di nga xam ne lii ak lii jaar na ci.
Tout à fait.
Ci Abdoulaye Wade def na kaso. Ousmane Sonko mi bëgg réew mi def na kaso. Macky moo ci rëcc. Te dégg nga ñu naan ba ñu koy waaj a tëj dafa dem ñaan wala dafa dem ci sëriñ yi wax ak ñoom, mais bañ leen waxee dañoo dégg. Ak Karim Wade biñ koy tëj, muy tàmbali grève de la faim ba sëriñam di ñëw ne ko na ko bàyyi ak yooyu. Loolu yëpp dafa nekk ci justice la ñuy régler compte yi. Ñaari mbir moo am. Soit ñu tëj la kaso, soit ñu ne dee nga, soit ñu teg sa der loo xam ne doo xam foo ko setale. Politique Sénégal loolu moo fi nekk, loolu moo tax nit ñi soxla changement. Parce que li fi nekkoon 1960 ba léegi.
Ba léegi.
Moom moo fi nekk, amul lenn looy waxaat fee te doo ci def allusion ak li xew. Wax nga ko léegi sa biir wax. Ku bëgg réew mi dañ lay tëj. Ku am ay ambition politique dañuy yàq sa der. Buñ la jiiñul viol, jiiñu la fonds politique, wax na ne dee nga wala leneen ak leneen, mooy li xew tey ci Ousmane Sonko. Mais loolu li tax nit yi gëm la mooy nga bañ a jaay sa ngor. Nga bañ a dem ci ay compromis. Nga xam ne yow dafa am loo bëgg, am na loo subir, te askan bi moo tax nga koy def. Boobu naree xaddi sax, da nga war a xool ñi nga xam ne gëm nañ ci yow. Mais bu fekkee da nga bëgg dara, ñu ne la kat tey ñaar moo am, bàmmeel moo am wala kaso, wala nga ñëw si ñun, yow nga choisir bi gën a yomb dem ci ñoom. Kon loolu da ngaa trahir serment bi nga xam ne lié na la yow ak askan bi nga xam ne ñoom ñoo la wóolu. Lu mu metti metti da ngay dëgër.
Da ngay
Lu mu metti metti da ngay taxaw, même bu fekkee ne yow da nga dem ba ci càppaandaw gi amoo. Ma jël exemple bu gën a récent, muy exemple Ousmane Sonko. Tey Ousmane Sonko, bu ñu demee ci élection yi, man comme jàpp naa ne duñ ko dugalaat ci liste yi, man jàpp naa ne duñ ko jox parrainage am, jàpp naa ne du bokk ci élection yi. Parce que état bi muy xeexal dañoo pare. Lu mu jaral Ousmane Sonko jaral na leen ko. Mais tey bu ñu demee ba fépp ba mu jeex, ba ñu toog di waxtaanee, dañuy xam ne moom mii def na lépp pour askanu Sénégal. Il n'a pas trahi. Il a toujours toujours été courageux. Bokkul ci ñuy def ay deal. Nekkul koo xam ba mu méttee dafa jaay ngoram, bàyyi askanu Sénégal, dem ànd ak état bu Sénégal. Ndax nit da ngay fexe noo bokkee ci sa histoire.
Tout à fait.
Waaye ñu naan anam, ñu naan ah moom kat Ba mu mettee dem na.
Dem na.
Ba mu mettee def na dialogue. Wala ba mu mettee xaaji guddi dañ ko woo ne ko lii ak lii, mu ñëw changer discours wala changer ni mu daan defee.
Dari na fi ah.
Bari na fi, am na fi te Sénégalais yi ñoo jugé.
Sénégalais ñoo jugé, mais gis nañu également Abdou Latif Coulibaly, moom nga xamante ni mooy secrétaire gouvernement bi, nee na mbir mi yoon la ñu def ci, ñu ubbi ci ab enquête, def ci taxaw seetlu.
Waaw, enquête moom
Accusation ñoo fait.
Accusation bu nekk day am enquête. Waaye accusation bi ko ko wax, na andi preuve pour yombal enquête bi. Parce que lu toll nii bu ñu ko waxee nit tey, te nit kooku waxoon ci bien avant, mooy lu ñu fi waxoon démb, ne bokkuma ci lobby, bokkuma ci franc-maçon yeeg yooyu, te di nga ni mu ko defee nii moom. Ku ci mel ni Malick Gakou, yaa ngi rappelé wu bi ñu ko jëlee woon ci émission. Dafa ne képp koo xam ne bëgg nga réew mi, na nga toog wax li nga def ba pare. Moom toog wax ne bokkul ci lobby, bokkul ci franc-maçon, bokkul ci leneen ak leneen loo xam ne daf koy taqal. Léegi pourquoi ñeneen ñi nga xam ne ñoom ñi ngi fi, ñoom li ñu def mu ñu toog ak askan bi ñu bëgg mu fal leen, ñu toog wax loolu? Enquête moom mënut a ñàkk. Waaye enquête bi comme ki nga xam ne moom moo jiiñ muy Matar Diop. D'ailleurs yaa ngi gis journal Le Point tey li nga xam ne def na ko ci moom, xam nga lu mu ko tuddee? Le nouveau gladiateur de Macky.
Ba pare Ba pare ñëw indil ko ay jaar-jaaram.
soxla na ay Waaw. Fils spirituel bu Cissé Lo. Mu ne woon itam bu ñëwee Assemblée nationale dina croiser le fer ak Guy Marius Sagna. Ñun faluñu ay député pour ñu ñëw di croiser le fer.
Règlement de compte.
Faluñu ay député pour ñuy def ay règlement de compte. Faluñu député pour bu ñu fa ñëwee ñuy xool ku sonal président wala kii ñu defante ak moom. Xam nga booy xool ci député yi ñu bari, ñoom andi wuñu leen pour ñu xool askan wi de. Xam nga lu leen fa andi? Am na ci, yaa ngi rappelé wu benn député boo xam ne xamul luy xew. Moom nee na lu ñu wax pour ñu voté ko, mu jëm rek day yëkk ci loxoom. Léegi kooku moom ban peuple lay représenté? Tey ni Guy Marius Sagna di def, bu toogee benn diir wax question orale, question écrite, li nga xam ne sàkku na ko ci ministère li ñu voté lépp, rendre compte li ko
Te bien avant ministre bi ñëw lay da lay bind. À chaque fois booy déggu ay discours am, danaan la bind naa la ba tey, yóbbu naa waaye awma retour.
Waaw.
Te am na député yoo xam ni xamuñu sax, c'est-à-dire loi bi ni ñuy voté wala jànguñu, xamuñu exactement yi fi naka lay demee.
Waaw, léegi lii ñu voté, mooy budget bi nga xam ne marathon budgétaire bi passé. Boo ci jëloon ñenn ci ay député nga laaj leen, mënuñu la wax ne lii ak lii lañ fa voté. Mënuñu la wax budget ministère de l'Intérieur lii la, budget ministère de la Jeunesse lii la. Xam nga lu ñu fa am. Budget bi dañ koy voté, foo nekk benn bokk yaakaar ñu ne la yëkkati nañ seen loxo. Léegi ñooñu ñoom ñooy représenté peuple bi. Ku ci mel ni Guy Marius Sagna yooyu muy def parce que arrangé wul état. Guy Marius Sagna avant muy nekk député Assemblée nationale la nekk député askan bi. Képp kuy jooy ñu fekk nañ ko fii benn usine boo xam ne ñooñu dañoo toog lu yàgg fay ñu leen côté Thiaroye, mu xëy dem fa. Am ñeneen ñoo xam ne dañoo sàcc seen ay suuf, mu ànd ak ñoom dem fa. Bu ñu nee dund bi dafa cher, mu ànd ak ñoom dem fa. Bu ñuy def manifestation pour liberté nit ñi ak yooyu, mu ànd ak ñoom de. Comme kooku yàgg na représenté peuple bi avant mu ñëw Assemblée nationale, kon kooku am na fa wàll. Waaye ñeneen ñi nga xam dañuy wax, ku ci mel ni Matar Diop te journal Le Point Actu ne gladiateur bu président Macky Sall la, moom ci ay waxam, ci ni ñu ko waxaate jaar-jaaram. Bañ koy fal député, moom bu demee Assemblée nationale c'est pour croiser le fer ak Guy Marius Sagna. Ils n'ont pas le même niveau. Xam nga sa mbër bi kii wax naa niveau bi, niveau bi. Mais niveau bi Guy Marius Sagna am, boo koy xool ci député yu bari amuñu ko. Député du pour xuloo, pour xeex. Dañ la fa teg pour askan bi. Xeexaluñu fu askan bi, seen bopp lañ fa nekkal. Ñenn ñi seen ay leader la ñuy xeexal, ñenn ñi seen ni ñu àndal la ñuy xeexal.
Intérêt bopp.
Du pour askan waa sa bopp nga fa nekkal. Koo fa nekkalee sa bopp nag, mënoo nekk pour wax ne nag lii moom maa ko defal ñi ma fal wala lenn. Man de li Guy Marius Sagna def gis naa ko. Am na tam beneen député boo xam ne Taxawu Sénégal la nekk. Moom day boo ko fa dina rendre compte li nga xam ne moo ko fi, mais ñeneen ñi ci des.
D'accord.
Ah, wax dëgg Yàlla, lu xuloo, xeex ak tàccuwante daal, xam naa ne mën nañ ko Assemblée nationale.